Akli, lekk soo xasee woor doo ko def. Wa surbi, naan soo xasee woor doo ko def. Wal jimaa, joteeg sa soxna soo xasee woor doo ko def. Loolu ngay bàyyi, commencé ko ci min tuluu fajri, commencé ko ba fajar fenke, ila xurubi shamsi, ba jant bi di so. Yooyu yépp danga koy bàyyi. Soo xasee dog nag, sa soxna si ñi la tere woon ni la doo ànd ak moom, sariya nee na la léegi may naa la ko. Ndax bu njëkk sariya dafa tëraloon ni diiran weeru koor wi doo ci joteeg sa soxna, muy bëccëg yàgg muy guddi ya. Ñu gis ni am na ci ñoo xamante bi dañ daan yolleeku di ànd ak seen soxna ci guddi gi. Yàlla xam ni loolu day diis ci xeet wi, mu wàññi leen ko, leen ah comme que nag diiran koor gi yëpp laa leen ko daan tere, léegi may naa leen saa bu ngeen dogee nag ku ci bëgg a ànd ak soxnaam, léegi nag loolu dana dagan ci yow. Kon fa fajar xare ba jant bi di so, waroo fa lekk, waroo fa nan, waroo fa joteeg sa soxna, koor gi daf la koy tere. Bu jant bi xasee soog nag, yooyu yëpp mën nga di ko def. Kon dafa bokk ci farata bi nga bàyyi yooyu. Soo ko bàyyiwul, soo wooree wérut, soo wooree wérut.